Maa di ana loog man laa budu ba jaamuwuma ala fi sasa après ñu ci moom parce que yow na te def na delloo leen ngeen jëm ci moom de. Lu tax man duma jaamu Yàlla mi nga xam ne moo bind. Yooyu day arjon la war na wax, waaye mu leen waa daale moo tax mu ne way lay pour jamono a taxisu man day jaamu ci ma min dooni tur Yàlla aliyatana ay xërëm de. Man day duma jaamu xërëm mukk, Yàlla mi ma sakk rek lay jaamu. Ñu ne ci dem na man na ma rahmaana ay yërëm je di kurin ci lor laa tax ñu jañu ci lani ci man safaatu mu am ramu seen. Su ma Yàlla dëggee lor amul kenn ku ma mën a ramu ba mu mujj te Yàlla na ma ci man seen dara wala yu ko soonu kat ci ma de ñu naka man ci seen doogale la fi balaa naa ji nekk laa ji réer indi indi daa ji guddee su ma jaamoo ko Yàlla de. Ñu naka man amantu gëm naa bi rabbi ci borom seen yéen yonent bi fas ma woon yi dégg leen ma de, maanaam seede leen ma de. Buur ba daal ñu jam leen ko doj ba mu dee, ñu daal di ko jam doj ba mu dee. Ñu la waxee ñaal ko ba mu dee ko xuri xarafal aljana te aljana ñu ne digg naa aljana tey dund. Xaala mu wax ne Yàlla sa xaw mi elante aw sama Yàlla moo nañu xam bi ma xafara li ci mbaam borom sami bi ma xafara li rabbi ci mbaam borom sami man de elante nit ñi ma rey xam ba mi Yàlla may de kon de ñu weddi ba Yàlla ni te def na ma ñoom mu karam ñu ne te ñu teral ñu de te Yàlla teral na ma jox na ma wërsëg aljanna mooy rek moom rek wërsëgu sedd.
Ibrahima moom ñu ko bokk yëpp ak ko root ci moom te moom it.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa ma anzalna waxelunu ala qawmi jënitam ñe moom Habibu Najjar min baadi ca gannaaw ak deem suñ jundin ay leen mina sama yi tukki ci asamaan di leen di xalak de. Ba nga xamee ne rey nañ jaamab Yàlla bi leen doon xoo jëm ci Yàlla ba Yàlla na ma leen a xalak, Yàlla yebal ay malaaka yu jóge asamaan ngir xalak ci leen de. Wa ma kunna masunoo nekk mun si leen di way wàcc ay malaaka ngir xalak ak kenn de. Yàlla mas day jéem a xalak ay jaam di wàcc ay malaaka yu jóge asamaan ngir loolu. In kaana déet muy nekk ilaa sayhatan la rek xaaju waaye rek ngir benn fa iza am la fekk hum ñoom xaamiloona way dee lañu de. Bu bëggee xalak aw xeet ci bile xaaju rek ñoom ñëpp ñu dee. Yàlla ñenn mbagam malaaka rek su ko yëngalee mën naa xalak mboolem ñi àddina. Moo tax yeneen ci Iisaa yi suñ tàkk yett dëkk bañ doon waat dañ bañ rey yonent Yàlla rey ki leen doon waat. Yàlla xalak na leen waaye ba mu leen di xalak mu ne xebal ay léegi jóge asamaan te sax loolu mës ta nekk aadaam dala ci jamono Nooyin ba ci jamono jooju xeet yi xalaku yëpp Yàlla mës ta xebal ay malaaka pour xalak leen soxlawut xaaju Jibril rek ñoom ñëpp ñu dee rek. Loolu moo lay won màggat daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xare Badar laay joo xam ne 5000 malaayika wàccoon pour dimbali ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne wàcc ak malaaka yooyu ni jubluñ woon waaw pour bëgg a xalak ñooñ Makka rek de soxlawut wane daraja yonent bi rek wane teraanga yonent Yàlla mos a xalak aw xeet wàcc sax menn malaaka waaye yonent Yàlla moom jaral na ko mu yebal 5000 malaayika waaw ñu ñëw di ko dimbale ci xare Badar de. Mu ne genn xaaju rek ñëpp daal di deeandoo. Fu muudu xam nga mooy safara si doon tàkk ba mu yàgg mu fay. Nit nga xam ne sandeel buy tàkk boo ko bëggee fay rek ngay def mu daal di fay. Yàlla itam noonam ñu bëgg a rek mu ngi mel ni yow muy fay sa sandeel rek de ëpp rek mu daal di fay. Nit kuy dund maanaam safara si tàkk ngi ci biiram ndax jikko yi maamee ak araratu bi koy jot tàngaay gi ak mer mi nekk ci moom yooyu yëpp dafa mel ni safara. Moo tax su nit dee dafay mel ni safara wu fay. Moo tax laay gi firee seen deegi Ñoom ñëpp mel ni ñu doon tàkk ba mu yàgg rek ñu fay. Yaa xasratan, oo na ma réccu, yaa xasratan, yéem na ma métit alal xibaadi ci jaam Yàlla yi, alal xibaadi ci jaam yi nga xam ne dañoo weddi. Daaw jeesee réccu ak mbugal ci jaam yi nga xam ne dañoo weddi seeni yonent de. Tudde na leen jaam ndax ñëpp ci jaam Yàlla lañu, waaye nag laafut leen ci boppam de. Naka nga xam ne na la tuddee jaam Yàlla yi nga xam ne gëm nañ Yàlla, yaa ibaadi, kooku laafab teraanga la. Naka nga xam ne baytulaay laafab teraanga la, Yàlla ne baytulaay loolu teraanga la ci néeg ba wuute wut ak niroo wut ak al baytu rek. Naka noonu jaam yi itam ñëpp day ay jaam lañ, loolu moom kenn mënu cee génn ku dëng ak ku jub. Waaye nag jaam yi gëm te jub ñoom lay laafal boppam laafal teraanga yaa ibaadi. Waaye dàqwantewul nag kéefar yi duñu weddi weddi taxul ñu mën a génn ci njaam ak Yàlla. Maa ngi xéem nag rëccu te jaam yi nga xam ne dañoo weddi seeni yonent. Maa yaatihim ci tëcc leen min rasulin ab yonent illaa kaanoon dara bu nekk nañu yastahzi'uuna di yejji bi ci moom. Rëcc ji muy xéem nag ci leen fasoo dal ñu ngi jóge ci yonent bu Yàlla mës a yónni, bu ñëwee waat leen rek ñu weddi ko te di ko yejji de. Loolu lam leen di jël ci mbugal ëllëg. Moo tax muy yëm seen ak rëccu de ak seen jàqare. Jaam Yàlla yi Yàllaa leen bind, jox leen wërsëg, jox leen kattan, jox leen xel, ñu waroon ko jaamu mu di cant, ñoom ñu dem di ko weddi. Mu defal leen teraanga ji day nii, sàkk ay yonentam defal ko ci ñoom. Teraanga jooju ñu waroon koo sant, gëm yonent yi teral leen, ñoom ñu weddi yonent yi di leen yëjji far, defuñ lu jub. Waaye loolu dana leen di jël ndekki di dugg ca alaaxira de. Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen marañaane sama borom tawat na fi man sama xeet ay tawat de, ne na ko maa ngi tawat sa xeet, man maa leen bind jox leen wërsëg, ñu dem di jaamu ko ma moy, man togguma leen jaamu ëllëg, waaye ñoom ku ci ne may laaj wërsëg ëllëg, ku ci ne laa budda mu fàkk lu mu denc. Maa ngi bind safara di leen jañax ñu bañ a dem safara, ñoom ñu tëccu pour dugg ci safara. Dañuy sàkkoo xéwénoo ñëpp, man ñu yàq sama diggante ak ñoom de. Alam yaraw ndax dañoo gisul ñoom way weddi kam bari na ahlak naa bu nu halagee xablahum sa njëkk seen ñoo xuróoni ci xeeti wey yi, annahum laa yarji'uuna, annahum naka ñoom ñuñ halak ña laa yarji'uuna dellu si ñu de ilayhim jëm ci ñoom de. Moo xanaa ñi weddi dañoo gisul li Yàlla halak ci xeet, sa xeet yooyu ñu halak yëpp dem nañ te dootuñ dellu si. Ba loolu mënuñ cee waadoo nga xam ne ñoom it ñoom ñu weddi ak ab dew ñëpp Yàlla dana leen halak ñu dem te dootuñ dellu si. Wa in kullun naka képp dama moosaroo lañu teewal lañu jameewoon mboole la day naa fi nun boole seen nag ñoom ñi halaku ñëpp way jëkk ak way mujj danañ teew fa kanam Yàlla ngir hisaab leen ak pay. Waaye tun kaaw déef lawum ñee leen ndar lu suuf la almaytatu sa de aji wow axyay naa dundal nañ ko ci kaw waa axraj naa tan génne min ci moom habban pepp de ko minu ci ca pepp mooma yaakuluna la ñuy def. Saaru Yaasin yett yëf lay saxal tawhiid ak yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak pencam Yàlla ngi di àllaaxira. Moo tax ñu tudde ko alquran. Ñoom dañuy weddi dekki yi nga xamee ne dañuy weddi dekki nag Yàlla dal di indi lay dekki rek. Moo ndax mënuñoo xamee ci ne Yàlla mi nga xam ne ci suuf si woowee koŋ mu taw, taw booba tooyal suuf si, gàncax génn ca, gàncax googa di cëf cëf yi màgg ba tey focc génne ay gub, gannaaw ga mu def pepp, pepp mooma ñor, te loolu la ñuy dundee. Ci def loolu mën da dekkal ku dee. Wajaal naa def nanu fiihaa ci suuf jannaati ni tool min naxiilin silaara mu tàndarma la Wa anaabin ak xenab wa fajjarnaa tan balal fi ci moom ne la yoon yi leen di sewnde li yaakuloo ngir nañu lekk min samari ca meññetam tàndarma ya de. Wa maa amilatu jëfut meññet ay diim ay yoxo seen de. Meññet day lu doomu aadama yi xoote xoote duñu wax ne ñoo tabax meññeti garab yi de. Afalaa yaskuruuna a sant ñu xéewalam moo duñu sant boog ki nga xam ne moo defar meññet mi. Wax na ñaari wax, taw na taw, taw bi saxal na yaari yëf, saxal na mbay mi nga xam ne ci la pepp yi génn, pepp yi nga xam ne moom la ñuy dunde, mu ne fa minhu yaakuluuna. Saxal na itam ay garab, garab yi mooy tàndarma ak xenab. Yëpp koyteef yooyu ñoom garab yi dañuy màgg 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 ba meññet ma génn rek ñor xam nga xam ne boo jàppee rek boo xottee rek daal di lekk. Bu jëkk fa minhu yaakuluuna la wax, li jëntal bi mu ne li yaakuloo min samari, ndaxte ñi doo ñu ngi cay dunde de. Amma pepp kooku moom mooy dundal doomu aadama, su taxutoon ak pepp yi ñu dee bu yàgg, moom mooy seen dund, moo tax mu ne moom la ñuy dunde. Meññet yi nag Yàlla sàkk na tàndarma yi, sàkk xenab yi, meññ loo leen ngay yóotu rek daal di xotti meññet ma daal di lekk, defante woo ca dara. Ama mbay mi moom mën ngaa bojji wal mooñ la ci mburu soog a lekk. Ama meññetam tàndarma bi moom nga yóotu rek daal di dugal ci sa gémmiñ, fekk na Yàlla liggéey na ko ba moom lekk rek a def, te defuloo ca dara yow jaam bi, doo sant ci def loolu. Tudd na tàndarma jëmmi garab ga la tudd, ndax tàndarma dafay garab goo xam ne goo am daraja la, goo am xayma, ànd ak meññeen ma. Xenam nag tudd karam nga ki nga xam ne mooy garab ga, meññeen ma la tudd, ndax meññeen ma ko xayma, te meññeen ma la ñuy toxal mu jëm ci réew mu nekk. Ñoo amut garab ak xenab sax, te réewut tàndarma xenab dana ñëw baax ci ñoom nekk fii. Duñu sant ci def loolu, moo ci def loolu mën da dekkal ku dee. Te yow jaam bi ci bi ngay lekk soo xamoon xaymaam ci bi soo ko lekkee doo def lu mooy jaamu sa borom de. Ci bu jaam bi lekk, ma ne balaa ko jaam bee lekk fekk na mbooleem mbindeef bi Yàlla yëpp liggéey nañ ci. Soo jiyee sa jiw ci àll ba, Yàlla dina liggéeyloo asamaan ci taw bi mu wàcc ca kaw, mu liggéeyloo suuf mu xotteeku génne gàncax, mu liggéeyloo ca guddeeg bëccëg, sedd ak tàng, jant bi di ci liggéey, weer we guddi bi di ci liggéey, mu liggéeyloo ca doomu aadama sax ci gën a foor. Ñun ñi donkon di fay pour bëgg a yéwénal mbay moomu, liggéeyloo ci jibi kër yi, nag yi dañuy bay di topp, liggéeyloo ci weñ gi ñuul, illeer bi ngay bayee weñ gi ñuul la, liggéeyloo ca garab yi, banque bi ñuy toox toox bi wala gox bi ñu ngi jóge ci garab, mu liggéeyloo ca ndox te gàncax googu màgg ba àgg ca dayoom xoj ci ñor ñu góob ko, góor ñi liggéey ci, jigéen ñi tàmbali ñoom itam bojj wal mooñ, liggéeyloo ci safara ci taw ko bam ñor, ñu liggéeyloo ci sax jaww mu seddalaat ñam wa ba nga mën koo sex ci boobu nga sex seetlu nga ne mboolem aadama yëpp liggéey nañ ci nga soog ko sex. Kon lu jekk ci loolu soo ko liggéey soo ko sexee ba noppi rek nga dem jaamu sa borom rek. Waaye loolu yëpp man Yàlla maa ko liggéey seeni loxo liggéeyu ko ba noppi duñ ma sant, war nañ koo sant. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba nga xamee taxawal na laaya mu ne subhaanallazi tudd na ma sell kaaka xalaqa bind na mu la suwaaja xeet ya kullaha yëpp seen. Yéemal buur bi nga xam ne mbooleem xeet yi taxaw ci kaw suuf xeeti gàncax mooy ci ko saxal. Ñu maatum bitu dana saxal ko lar la suuf wa min anfusihim ak ci bopp seen te gàncax gi kat xewut ci suuf, yaa ngi seet gàncax gi sax ci suuf bi tëf tëfi Waaye seetal itam gàncax yi nga xam ne Yàlla nga koy dindi ci doomu aadama yi. Waaw, góor ñi jigéen ñi, waaw, jàppale na góor gi ak jigéen, waaw, joo xam ne moom a xeetoo mu sëy ak moom génne ci ñoom ngir naka mu ko defalee doomu aadama yi la ko defalee ndunda du nekk. Gëlëm gu góor ga sàkkal na ko gëlëm gu jigéen, nagu jigéen wa nagu góor wa sàkkal na ko nagu jigéen, xar mu góor ma sàkkal na ko xar mu jigéen, xar mu jigéen béy wu góor wa sàkkal na ko béy wu jigéen, mbaam mu góor sax am na mbaam mu jigéen. Ñu ngir sante mu génne ci ay xeet yi du jeex, lu ngeen xam ak lu ngeen xamut. Wa mimmaa laa ya'lamuuna, ak ci lañ xamul nag, ak liñ xamul nag ci mbindeef Yàlla yi yéemu yi, te looloo gën a bari. Moo Yàlla mi def loolu mën leen a xam ne kenn la te wéet na te mooy ñu di ko jaamu. Moo nee naa leen saaru yi tegtal lay saxal ak yonent ak tawhiid, mu dal di indi tegtal yi tegtale kattanam ñu xame ca ak wéetam. Wa ayatun tegtal la lahum ñee leen ci suñ màgg ak kattan lay di ci bi naslaxu dana nu génne minu ci moom naara bëccëg de. Nekk na ci saako yi tegtale kattanal buur guddi gu lëndëm tërës Yàlla bocc ci bëccëg bu leer nañu nii de. Tey saa am ci la fekk um ñoom muslimoona way xaraf lañu ci lëndëm. Soo nekkee ci bëccëg, bëccëg baa ngay dem yow yëgu la lu xew, loolu lu mooy guddi ga lu ñëw rek moom loolu mënuñ cee xamee kattanal buur boobu xam ne kooku kenn la te wéet na te moom rek ay jaamu. Te sant jant bi te jëri dana mu daw, jant bi di daw ci pëlugam li mustaqarrin ba ca soxwaay laa bu ñeel ko, di daw ba ca soxwaayam de mooy ci digga wala sowu ba. Saalika loole boo nga daw ak jant dana mu daw, jant bi di daw ci pëlugam li mustaqarrin ba ca soxwaay laa bu ñeel ko, di daw ba ca soxwaayam de mooy ci digga wala sowu ba. Saalika loole boo nga daw ak jant taqdirul azizi mooy bindab aji not ji ci nguuram alaani mi ka aji xama indi leefam de. Jant bi ni ko Yàlla tàggate muy daw ci bulugam di daw ba ca soxwaayam, soxwaayam su fekk jant day soxu mooy mu àgg ca sow wala mu àgg ci guddi. Loolu mooy bindab aji not ji ci nguuram de. Wal xamaru weer wi xaddar naa dogal nanu ñeel ko manasila ay wàccuwaay, xaddar naa dogalal nañ ko manasila ay wàccuwaay. Kulub bi nga xam ne ci la jant bi daw bokkut ak kulub bi nga xam ne ci la weer wi di daw. Su ne dafa am kulubam, ci biir itam am seen kulub di daw, ndax suñu bokkee benn kulub jant bi ñu daal di ko jàpp wala weer wi ñu jàpp ko. Su ne dafa am kulubam bi nga xamee ne weer jant bi ëpp doole, weer wi am ay wàccuwaayam, ci biir itam am ay wàccuwaayam yu xiis yu nekk ca suuf si wàccuwaayu jant bi. Dana daw moom weer wi 28 fan ci 20 wàccuwaay ak juróom-ñett yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Su ko defee mu suturlu yaari guddi bu fekkee weer wa weeru 30 la, wala mu suturlu benn guddi bu fekkee ne weeru 29 la. Bët bu set wàccuwaay, bët bu set wàccuwaay, li moom lañu wàccuwaay ca saaru hijri ak ca saaru xamar. Ataana bam delloo ci kaloxor jooni naka cëg sandarma am xat yi nga gële aji màggat de, ba mujj sawati ruur, waaw, ba mel ni cëg sandarma googu, waaw, mel ni xala. Loolu la weer wi nam tàmbalee woon. Weer wi ci tàmbalee dafay sew xala sew ruur, waaw, mel ni cëg sandarma gu màggat. Gannaaw ga muy dox di yokku di dox di yokku di dox di yokku ba fees dell nekk weeru badar. Nga gis muy wàññeekooti di wàññeekooti di wàññeekooti ba dellu ne ak nam meloon ca kera ba muy teeru. Ci kaw bi mu sew ruus dañu mujj mel noonu jant bi ci waxtu fajar ci xëy ci waxtu fajar ma ngay mel ni am teew bu xees ca kaw ba. Su noonu lay demee.
Comme ci jant bi Yàlla ci jàppal laa ñaan ko am ci ko mu dafa safara weero dafa ñu mukk jant bi tànk te fekk weeroo yi weer wi suufa gudde ñi moom guddi ñi ne moom bëccëg dañuy wutoon te sax duñu am ne mukk daje. Wala leen di jaageen guddi saa bu naare aji wala leen di jaageen guddi saa bu naare aji gis la mu bëccëg de dañuy yàq yàq te ci wax na ma tey dama dal di ñëw ci takkusaan ah guddi guddi wax ne yàq tey damay dal di ñëw de jàppal ci moom mu ñëw lu may tax nga xamee ne bëccëg ba dem na de. Fokk mu muñ ba bëccëg ba jeex tak guddi soog a ñëw. Guddi itam man da muusa jant bi man da yàkkamti ba ñëw te fekk guddi ga jeexut de. Ba kullun jasu soo na danañu fee ci fala ci nekk Yàlla tàggatal na ko fuluk yoo xam ne ca lay féey de. Yooyu ñu Yàlla nettali bind bi kaw boobu suñu gis gis àdduna, waaye lim ñu nettali ci gàncax nam saxee ba nam def def ba nañ koy lekk, liñ xam moom ni mu ko waxee du noonu lañ ko gisee. Lim ñu solo te gisuñu ko itam nañu xóor ne nam ko waxee rek noonu la mel de. Waaye du saa def ni tettale kattan sunu lawum ñee leen ñoom nit yi anaa naka nun amal naa waral nanu suriyaat yi ma ay bàyyi seen fil fulki ca gaal ga almasooni ga digguñ feesal ci mbindeef de. Ba tey mu indi tegtali kattanam. Yàlla def gàncax muy mbayteef yi muy garab yi ba mu àgg fa nga xam ne fa la ko doomu aadama yi jariñoo. Yàlla def guddeeg bëccëg, jant ak weer ak biddiw yi, ndax dañu leen beneen kawteef seen xeet seen cosaan. Yàlla ngeen waraloon ca gaal ak yonent Yàlla Noohin nga suriyatu soldaar la, dana firi ay doom, dana firi ay baay. Saraar yi mooy njaboot rek, njaboot gi gën la ca Nuhun ba tey. Moo njaboot googu amut ñuy waraloon ca gaal ba nga xamee ne bàyyi tuufaan ñëw na àdduna yëpp ci jax ba am na ci ñu waraloon ca gaal ak yonent Yàlla Noohin nga xam ne feesoon naa ci mbindeef. Booba bu taxutoon ak gaal ak yonent Yàlla Noohin ngeen di def xeetu doomu aadama jeex takk foofa. Waxalax naa tan bind lawum ñee leen min nit yi ci kem gaal ak Noohin nga maa yar ka bona li ñuy war de. Yàlla yemut foofu, xanaa bindal leen ay saxaar gannaaw ga ngeen mën di ko tukkee sax far ci fépp ci ngeen bëgg a tukki. Gaal yu ndaw yu mag yëpp amut lu mooy ci xamle Yàlla. Yàlla xamle nañuy xette gaal buy dox ci géej, Yàlla xamle nañuy defare gaal buy dox ci jéeri, Yàlla xamle nañuy doxale gaal buy dox ci jaww ji, muy jaww yi àddina bi, muy jaww ji génne ci àddina lépp ci Yàlla la. Way na tan way maa ta bono li ñuy war way na tan dem soof noonu nu ko nu labal leen ànd ak am ak gaal ñu leen wan ne lépp ci dem Yàlla la. Mooy gaal bi moo leen di jàlle, waaye su ko neexee jëf su far leen su ko ànd ak gaal ga def nga xam ne kon dafa di jëm jëf kon jëf dañ liggéey kon moo ñu musal rek ñu nga gaal ga rek. Wala gis capitaine gaal ne nekkuñ ci seen gaal dara, xalaatuñ dara, ñu xëy rek daal di suux ak seen gaal yëpp. Da nga gis saxaar bi dem ba mu yàgg mu xalaku moom ña ko waroon ñëpp, automobile, avion yëpp ku mucc rek Yàlla la musal, waaye su ma neexoon ma boole leen ak gaal ga xalak. Wala tariqati déet aji xettali lawum ñee leen, wala um déet ñoom ñu ko sama dégg musal leen. Ba bu Yàlla na mooy nga xalak ak seen gaal, kenn du leen wallu de. Lan lañu loolu laa rahmatan dara yërmande li moo bi ci jëf nii wa mataan ak yóbbal ilaahi ba ci waxtu jox seen daa am daal mooy man Yàlla maa leen di yërëm, musal leen ak seeni war waay ngeen defe ne yéenay jëf te ma dundal leen ba àggale leen fa seeni faneem de. Beneen karate fa ngo ala bindin saxaar yi yi leen di waral yépp ci xam-xam Yàlla lañ ko tërale, yi nga xam ne ci ngeen di war di ci xeet seeni marchandise yooyu yëpp mënu leen ko xam ne ci def lii kenn la te wéet na te mooy yow jaamu. Mu daal di ŋaññi xéefar yi nag ci yaari jikko ci Yàlla defee yooyu yëpp sant leen li gën a woyof ñu lànk rek.
Jaam bi lu ko war mooy mu màggal aji bind ji te xam yërmande ci mbindeef yi de. Ñu leen way saa xela ndem waxee na lawum ñeel leen taxoo ragal leen maa bayna aydiikum mbugal ma nekk ca kanam seen wa maa xalfakum ak la nekk ca gannaaw seen. Ñu leen ne ay ragal leen Yàlla, na ngeen wattu Yàlla mi nga xam ne su ko neexoon mu bugal leen ci àddina, su ko neexoon mu bugal leen ci àllaaxira, laalakum boo leen turhamuuna def na yërëm leen. Loolu gën a xoyof ci xeeti gëm, ragal Yàlla ngir jëm Yàlla wala ragal Yàlla ngir ragal mbugalam àllaaxira. Foofu sax àggatuñ fa ak ñoom. Ragal leen Yàlla mi nga xam ne bu ko neexoon fii mu wàcc ci yéen mbugal fii ci àddina, rawatina àllaaxira. Ragal leen Yàlla moomu rek ngir seen mucc ak bopp ëllëg, looloo gën a woyof ci màggal Yàlla. Xanaa ñu bañ. Wa maa taatihim dikkal ci leen min aayatin kaafir min rabbihim ci kaafir borom seen illaa kaanu ndare bu nekk nañu mu rek dina di way dëddaanaa walis ko de. Te loolu yëpp Yàlla wan na leen ay kaafir yi tegtal dëggoom. Waroon nañoo gëm Yàlla moomu, màggal ko, topp ndigalam, bay tereem. Suñ ko defut ngir dara sax, ñu def ko ngir su ko neexoon mu bugal leen ci àddina, su ko neexee mu bugal leen ci àllaaxira. Wa izaa qiila ndem waxee na lahum ñee leen anfiqu dundale leen mimmaa razaqakum laahu ci la wërsëgal na leen ko Yàlla ci alal. Xaala wax la si na ñaaña kafara wet nañu li si na ñaaña amono gëm nañu anut'imu dun day leyal ci nu man law yasaaw soog doonte sooboon na laaw Yàlla atama mu leyal ko def. Ci koy ñaareel ja mooy lan? Ne nañ leen sakk leen sadax, sadax leen miskin ci leen Yàlla wërsëgal. Ñu ne ñun duñ leyal koo xam ne su neexoon Yàlla mu leyal ko. Ñun antum déet yéen ci seen wax yi la ngeen wax ne Yàlla ay lele illa fi dalaalin ngir aji nekk leen ci réer mu biir ngir aji diggee. Yaari yëpp lañ leen wax de, màggal aji bind ji ak yërëm bindeef ñi. Màggal aji bind ji lu xoyof lañ leen di sant, nañ wattandi ko rek ci mbugalam Yàlla tey ak ëllëg, ndax Yàlla yërëm leen de. Ñu lànk dëgg, ñu ne leen lu baax le xéewal gi leen Yàlla jox, sant leen ko ba miskin bi ngeen sadax leen de. Ñu ne ak da ngeen ne Yàlla joxe wërsëg, kon nag su neexoon Yàlla mu jox miskin bi kon wala joxu ko. Ñu lànk nañ ñu jox koo xam ne Yàlla joxu ko. Yéen ci ñu yéen a réer de. Yaar yi leen sant ci ci nekk lu woyof la, te lànk biñ lànk seen bopp rek lañ ko def. Miskin mi ko wax ne sadax ko, su sadaxee miskin ma dana am ci biir te bés ba rek di dégg ndigal Yàlla. Bés bu ko Yàlla ne waral bis bi, su walee bis bi ñëpp deeandoo. Beneen yoon su ko ne waral bis bi, bu walee ñëpp dekkeendoo. Taaxuduhum dana mu jàpp leen woom te ñoo nga xam ne dana ñu xuloo de. Wal bufta bi nga xam ne ci la ñuy dee nag dafay bokk àdduna yëpp, dafay fekk ñu ngi xuloo marché bi, ñaa nga dem marché ñu dikkee bi, ñaa nga dem tool yi ñëw bi, ku nekk fu mu la fekk rek foofu ngay daanu dee rek. Raaya station ak ci kaw seen ak dénkaan ak dénk de. Moo tax booga dee moom ñu dee dana dénke, waaye keroog moom kenn du dénke de, ndax ñëpp ay deeandoo. Wala yar joona dellu ci ñu ilaa ak ñoom jëm ci ñoom seen de. Ñoom fekk ñu dem marché, ñoom fekk ñu dem tool yi, ku nekk ñoom fekk ñu dem jàkka, ku nekk rek fam la fekk foofa ngay deeandoo, foofa la ngay dee de. Kenn du dénk kenn, ñëppay deeandoo. Loolu fi xata walee ci sóori ci bufta ba wali nam ñaareel. Su ko defee ñu wal bufta ba wali nam ñaareel gannaaw ñu naan 40 rek la hadis ja wax nag. Abi Hurayra ko ñu génne hadis ja ñoo ko 40 at, mu ne bañ naa. Ñu ne ko 40 weer, mu ne bañ naa. Ñu ne 40 bés, mu ne bañ naa. Maanaam bañ naa bi lan la, ndax yonent 40 rek la waxoon, waaye soo dee ñoom fi nañ ko 40 at. Ñu diggante wala di jëkk ak ñaareel, waaw, 40 at dafay dox. Tey saa am ci la fekk um ñoom ñu bàmmeel ña yaxrujuuna gën yan ci danañu génn dina la ci daal ñu walee way nam ñaareel ba booleen mbindeef yëpp danañ génnanoo ci seeni bàmmeel dellu ci seen borom keroog de. Boo xamee ne Yàlla na mën a tukkal àddina, day digal Israfil mu wal bufta ba waleen di jëkk.
Mboolem lu ne ci asamaan suuf ñëpp jeexandoo. Mu muñal leen 40 at yoo xam ne asamaan dafay taw ndoxam na niw rek ci kaw doomu aadama yi, seen yaram yi di jëddi ñetti kapp gi ji na muy jëddee ba saxaat te ku nekk yaramam sax ba day nam dayoon. Ci diggante boobu nag 40 at yooyu Yàlla dafa bugal xéefar yi, ñoom ñëpp ci nelaw yi neex la ñuy nekk. Dañuy seede mat saa si wal gis ko wala nam ñaareel de, ñëpp daal di génnandoo ci seeni bàmmeel ñëw teew ci seen kanam borom de. Yàlla bëggee dekkal mbindeef yi nag, yonent na ne maay ci suuf di jëkk a xotteeku, waaw ma dekki. Bu Yàlla bëggee dekkal mbindeef yi fa yebal Jibril, waaw ne ko demal ca aljana nga jël alburaax takk ko te jël yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw ngeen dem jëli ko def. Su ko defee Ridwaan bëgg néegu aljana dal di pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na nag àddina lépp lëntoo na, waaw lépp sax na, gàncax gaa ngi raboo ba jëm ci kaw asamaan, doo xam fu dëkk nekkoon ci kaw suuf ak fu dëkk nekkutoon. Su ko defee malaaka yi jël ci yonent bi ñu xam sax fu Madina tollu ci àddina. Ñu ne Jibril ñëwal yow mi nga xam ne yaa xamoon Medina, moo daa deng day ji dégg ci di dem Madina. Jibril moo leen di wan yoonu Madina naaj ci de. Su ko defee rek ñu daal di xeer yonent bi, mu daal di jóg de. Waaw ñu daal di ko nee na sama xeet ne Yàlla defal sama xeet. Ah ñu ne ko jàppal ñu duñu wax mbiram kenn, waaw te jëkkuloo teew de. Su ko defee ñu dekkal ko nag solal ko yéreem, mu ne ma xee Abubakar xee Omar, ñu daal di war, waaw daal di dikkal pencam Yàlla ñu wan bufta bi nag ñëpp teew. Xaaloo ñu wax ñoom yéefar ya, yaa waylanaa est-ce que nag xalaka sunu man baasana ana ko xeena munu min marqadina ci ko ci nelaw sunu de, nelaw yi neex yi ñu doon nelaw ana ku ñu ci xee yi def 40 at yëpp dugaluñ leen. Ah saa jile dekki maa waada mooy la dale na rahmaanu ay yéram jadi ndaxam dekki gi Yàlla doon wax ci alquran nii parce que dëggal ne al mursaluna ñu yéen ñu lekk yonent yi waxoon nañ dëgg rek. Wóor na in kaana déet muy nekk ilaa sayatan dara xaaj waaye daf ñu di jànn te itaan la fekk hum ñoom muxdaroon ñu teewal lañu jël noonu boole seen la day naa fi nun de benn xaaj rek la Israfil di xaaj ñoom ñëpp ñu daal di teew pencam Yàlla de. Ci say xeefar ku gëm ak ku weddi ñëpp daje nag nga doon jaamoo kañ doon jaamu jàkkaarloo ku nekk da nga digaale Yàlla waxanteeg moom kenn du leen lappatoo, waaw nga taxaw fi kanamam ci daal di dox sa digganteeg moom. Bal yow ma tey laa tuzlamu deful wàññi nafsun bakkan shay'an dara de, Yàlla du tooñ kenn tey day wàññi ay yiwam mbaa muy yokk dara ci ñaawteefam de. Wala tujzawna def fay leen illaa maa kuntum dara fay la ngeen nekkoon ta'maluuna ngeen jëf ko. Su ko defee ñëpp ay jaxasoo foofa de, te Yàlla teqale leen ci teqale bi ñëw ci léegi ci laaya bi. Inna asaabal jannati naka waroon aljanna al yawma tey ci suxlin way nekk lañ ci waxe ay xiif fàcc wene way xeewu lañu de. Ñooñu aljanna nag ñoom Yàlla ngi leen dugal ci xéewal boo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, mës ko toq ci xolab doomu aadama ci bànneex de. Waaw waxe ay xiif rek mooy def seen liggéey. Te waxe xiif ci àddina métti dana jaam, deret dana jaam, foofa ci aljanna amul métti amul deret de. Um ñoom waas waa ñoom ak jabar seen ci laalin way nekk lañ ci ker ala laraay ci way nekk lañ ci kaw muy lal seen mu takkiyoona way sukkandiku lañu, mu takkiyoona way tëdd lañu rek. Ñoom ñu aljanna ci ci nekk te gën a néew daraja ci ñooñu aljanna. Waaw lalam dana day ni diggante bi léegi asamaan doxab 500 at, lal bu nekk 70,000 ci mat lay ñu tegaloo. Su ko defee boobu lal nga ci nit di xéege, boo bëggee xéeg dafay yéeg ñëpp wax ci sa kanam ba nga toog mu fi ceeg yow de. Waa ak seen jabar de ku gën a néew jabar góor ak benn jabar ci aljanna mooy ko am 10,200 ci wóoru rey ni 8,000 ceeb ak 4,000 jànq ak 100 wóoru rey. Loolu daal ku gën a néew jabar loolu lay am. Ñu ne yonente yi jabar yu bari na ko gën góor yi def, ñu ne boo ci digaale kenn rek yaa nga digaale ñëpp de. Ñu ne loolu na mën naa ne mu ne seet leen jant bi, waaw benn jant bi la dëkk bu nekk mu ngi leen santal. Waaw noonu la dëkk bi ci aljana dina rek ay jabaram de. Lahum ñeel na leen ci aljana faakihatun koy am nañ koy moo xam ne duñ bokkal bañ rek mu daal di teew ci sa kanam de. Garab yi aljana dafay mel ni dara ca ren nga dëkkoo ci suba ca bu fekk bu muy góor.
Doom boo bopp mu daal keneen daal di fa wut xaar dañu moom fokkal dañ ne ñu sangam laa bëgg rek, mu daal di waaw dagg say garab ga fa mu nekkoon, daal di dagal boppam tegu ci palaatam, daal di teel ci sa kanam daf ko fokkal daje. Wala hum ñeel na leen ca aljanna maa yaddaa'uuna li ñu def parce que ci daal ñu aljanna li ñu def rek mu teew fi seen kanam de. Lépp loolu yëpp nag mooy salaamun baatam salaamun qawlan li ñuy wax. Lépp yooyu yëpp mooy Yàlla ci boppam dana leen wax asalaamaaleykum de. Ñu aljanna ñoom seen xéewal ngoo bànneex lekk ak naan ak sëy ak dëkkuwaay bañ ca am bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, mësu toq ci kanam doomu aadama xeeti koyteef noonu. Lépp loolu yëpp nag Yàlla ci jëmmam dana leen nuyu de. Amma ñu ko def wam taasoo def na wax ne wam taasoo beru leen al yawma tey ayyuhal mujrimuuna yéen way weddi ñi. Yéen ñi doon weddi Yàlla nag ca àddina beru leen laa bu leen raxadoo ak sama jaam yi. Yéefar yëpp dal di beru nag ca wàllu càmmooñ waa ak seen fas jëkk xar kanam yi ñuul ak seen yaag gax ya rek. Ñooñu aljanna danañ sant Yàlla foofu. Ñooñu aljanna sant nañ Yàlla fii ci àddina di leen Yàlla jubalee ci gëm Yàlla. Ñooy wax alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Daañu sant Yàlla yoon wu jëkk bañ fangee jaam yëpp, yéefar ak jullit ñëpp teewandoo benn yoon. Yàlla ne wam tasul yawma ayyuhal mujrimuuna, yéefar yi beru leen. Waaw, ñu daal di beru ci benn boor. Waaw, ku ca bokk dal di xam ne waaw yow bokkuloo ca. Ñu ne jullit ñu ne aljanna daañu sant foofu Yàlla alhamdulillahi allazi najjana minal qawmi zaalimiin. Buñ génnee pencam Yàlla jëm aljanna ñu ne alhamdulillahi allazi asabana alhasana inna rabbana la ghafurun shakur. Alhamdulillahi allazi ahlana daaral muqaamati bi fadlihi laa yamassuna fiihaa nasabun wa laa yamassuna fiihaa lughuub. Buñ duggee ci seen kër yi ci aljanna nag naa alhamdulillahi allazi sadaqana wa'dahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u mina al-jannati haythu nashaa fa ni'ma ajrul aamiliin. Buñ ne beru leen yéen xéefar yi nag bu leen jaxasoo te jullit ñi. Yàlla ngi leen di yedd nag alama aadi ndax alama aadi ilaykum ndax digaluma leen woon maanaam anaam yaa bani aadama yéen doomi aadama ci làmmiñu yonent yi allah ta'budu bu leen jaamu seytaane seytaane ndax Yàlla waxu leen woon ne bu leen jaamu seytaane bu leen ko topp. Innahu naka moom aduwwun noonu la mu binun bu di bit ci noonu lakum ñee leen ndax waxuma leen woon ne bu leen jaamu seytaane te waxuma leen woon ne seytaane seen noon la, seen noon la bu bit bu leen ko jaamu. Waa nag naka mbiram bit bu doon wéetal leen mag jaamu bu leen jaamu seytaane jaamu leen man Yàlla. Asali leen siraatu yoon la mu tax mu daay jub te lii mooy yoonu jub ndax waxuñ leen woon loolu. Jaamu seytaane mooy lan? Seytaane mi nga ànd ak doomu aadama dana ko réeral ñaari melo. Dana nekk ci bakkanam nit ki sant ko lu neexul Yàlla mu def ko bon jaamu na seytaane. Dana ko diggee melaw keneen itam boo ko digal ko lu neexul Yàlla mu def ko. Jaamu seytaane nag moo di lan? Moo di topp ndigalam ci lu neexul Yàlla. Su fekkee ni seytaane si ci nit la keneen la la feeñoo mu ñëw ne la defal nangam nga seet ne loolu lu Yàlla tere la ba noppi nga def ko kon jaamu nga seytaane. Su fekkee ni seytaane si ci sa jëmmi bopp la la dikkee digal la loo xam ne neexul Yàlla nga def ko kon jaamu nga seytaane. Luñ la digal nga gis ne dëppoo naa lu Yàlla digle loolu soo ko defee jaamu nga Yàlla. Waaye luñ la digal muy lu la Yàlla tere nga def ko kon jaamu nga seytaane de. Seytaane nag ndem daf laa feeñ ci jeneen jëmm, ndem daf laa feeñ ci sa jëmmi bopp de, fu ne mën na la faa dikke. Jaamu seytaane gi muy wax daal tënk bàngoo lépp luñ la sant muy lu neexul Yàlla rek def ko kanam bopp seytaane dem sa xarit la ko sant ndem ku la ko mën a sant Soo ko toppee rek jaamu nga seytaan de, te Yàlla noonu na ngeen leen kanam seytaan. Dem ne bu leen jaamu seytaane, sàkkal na ko yaari Yàlla seen noon la. Xam nga war laa topp sa noon ndax la fexeel lu baax. Jaamu leen ma man Yàlla mi nga xam ne maa leen bindoon. Loolu mooy yoon wu jub. Du digale Yàlla ne du digle woon naa loolu ci àddina. Noo nekk seytaane doomu aadama nag mooy ba Yàlla bindee aadama def ko muy xalifa ci suuf. Iblis dafa Yàlla ne ko na sujjóotal aadama, dafa bañoon de ngir xañaane aadama. Booba nag lam defe woon ak li am bokkut de, dafa defe woon ne mën naa nekk di noonu wante ak aadama te ñoom ñëpp ñu nekk ci péew Yàlla. Ñu ki buur di am ay jaraafam ñu ñaanante ci kanamam di xeexante te ñoom ñëpp ñu nekk ci péew. Defe woon na ne loolu mën na nekk ba mën naa nekk foofa di xeex ak aadama di noonu ak moom te du génn ci place ba mu am ci Yàlla. Yàlla bett ko nag ba nga xamee ne bañ na ne du sujjóotal aadama rek, ñu dal di ko dàq mu génn péey ba wéret far. Noonu ko dal di yokku nag. Mu doolee noonu doomi aadama yi ne danaa leen diggal ci ndeyjoor ak càmmooy seen koo xarfu, danaa leen réeral. Loolu la xasoon noonu nekk foofu la tàmbalee woon. Bi nga xamee ne seytaane suñ noonu la nag, lu tax ñu di ko topp? Yàlla mi ñu bind dawal xéewal yi, mu ne ñu jaamu leen ma, loolu mooy yoon wu jub. Ñu fett dem topp seytaane mooma di seenam noon, di jaamu seytaane far. Jaamu ko mooy mu di leen yoonalal lu wuuteeg la Yàlla bëgg, ñu di ko nangu. Loolu lañ defoon ñoom doomu aadama yi ci àddina, moo leen indi tey ci toroxtaandeel wam taasool yow ma ayyuhal mujrimuuna. Wala qad adalla réeral na minkum ci yéen ci bilan mbooloo.
Kasiiran ñu daa aji bari de.
Nga xam ne Iblis moomu réeral na ci yéen mbooloo mu bari. Xeet yi dëkk yëpp ba ci tey. Afalam takkoonu ndax nekkuñu woon taqiloona di xelu? Afalam takkoonu ndax nekku leen woon taqiloona di xelu? Ndax xeluwu leen woon te gis ne Aadama seen Iblis seenam noonu la. Te Iblis réeral na mbooloo mu bari ci yéen, ngeen dem di ko topp. Asi li la jaanamu jaanama la fi jaanama nga xam ne kuntum nekkoon ngeen toona doona def na tëkkoo leen ko de. Mu ngoog topp ngeen seytaane nag, bañ a topp seen borom bi leen bindoon, jaamu leen borom bi xanaa dem di jaamu seytaane. Léegi nag safara gi mooy pay gi. La waa xaraf leen ko wàll yow ma tey, dugg leen ci safara tey.
Maa kuntum jota la ngeen nekkoon takfuruuna doon weddi.
Yéen a wedde woon Yàlla moo tax tey nag yéen safara ngoog de, bit mu tiitangoog safara ngoog, dugg leen ci tey tey tey, du ëllëg du dara, xanaa tey lañ ciy dugg de. Ah, ñu ne Yàlla ñun kat duñ nangu benn seede bu ñuy seedeel dara lu may seede su bàyyi ko ci ñun, te ñun mësuñoo sàkkal Yàlla bokkaale wala ay rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Xam nañ tan buur ne al yawma tey naxtimu dana nu kaste ala fay Yàlla na fi kaste gémmiñ ye yañ doon mën a fene te dootuñ mën a wax.
Kon li ma dana waxee nag ay diiwaan yàlla seen waxtu seen seen ak juróom ay tànk ci ma kaana ci lañ nekkoon yàq mën a doon taxu ko def.
Cër yi daal di wax nag lañ doon def yépp, loxo ak tànk ñoo gën a bari li ñuy bomboo ci jëfi mooy Yàlla, waaye cër yëpp.